Acca, jërë ngeen jëf yéen su mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaante ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp nag. Tey ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam. Naam, kenn du ko présenté ti ndax doon na koo xam ne ku ràññeeku la ci biir réew mi, bitim réew. Kooku mooy suñu xarit, ñu koy tuddee Baye Cheikh Tidiane Diakham, International La Solution. Nee naa leen kenn du ko présenté ne ndax doon na ko ràññeeku, ndax ñaan bi nga xam ne mu ngi koy def ak paj bi mu ngi ci wane li nga xam ne preuve la, loolu kenn naa tableetu ko. Tey nag fas yéene nañoo waxtaan ci xam-xam, ni ma ko waxee saa su nekk, ci ponk yu bëree bëri bëri, waaye lépp dina am solo ngir ñi nga xam ne ñu ngi taat, dinañ am loo xam ne dinañ ci jëriñ. Acca, jërëjëf Baye Cheikh Tidiane, ma bàyyi la nga nuyoo mbokk askan bi.
Waaw, alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñoo ngi nuyu waay àdduna, di nuyu waay Sénégal ak waay diaspora bi. Di wax ne ñoo ngi leen di dalal ak jàmm. Bismillah, alhamdulillah.
Tarkal la. Jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Diakham, International La Solution, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw suñuy set yooyu tànn ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Acca, tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, ni ma ko wax saa su nekk. Waaye lépp dañ koy def ci ñaari pàcc. Ginnaaw bi ñu amee 10 ponk yi ñu war a waxtaane, lii dina ñëw ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy def, waaye dina jël siwaat ci pàcc bi nga xam ne yaa ngi ci def preuve, kenn weranteetu ko. Acca, tey nag fi mën na moon tey ñu tàmbalee bokk na ci liñ naan actualité, mu di combat kii di Tapha Tine ak Boy Niang. Ni ki mën naa ne suba rek moo ci desati di dimanche, ñëpp di ci xaar lu nekk nag. Am na yéen nag sëriñ ngeen, duñ leen laajee war nañ leen ndax tëddu leen di nelaw, am na loo xam ne da ngeen koy gis, di ngeen ci mën a joxe seen message, joxe ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Combat boobu lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Combat la boo xam ne combat bu am solo la, parce que ñaari ndaw lañ, surtout ku ci mel ni, dégg nga, Tapha Tine ak Boy Niang. Ñoom ñëpp ay mbër yoo xam ne lañ daanaka génération lañ.
Waaw.
Waaye li may bàyyiloo xel rek balaa ma ci sóobu ci wax ci, mooy ëxlu làmb yëpp nañ sóoraale ne yi xew muy violence bi ci làmb ji léegi.
Waaw, surtout.
Nañ ko moytandiku bu baax a baax. Te loolu ñi ci war a jiitu mooy mbër yi, nañ wax ak ñi seen way topp yi, mooy seen fans yi, seen supporters yi. Parce que loolu amul benn njëriñ. Amul njëriñ ci mbër mi, waaye amul njëriñ tamit ci ñi leen di topp. Parce que si doomi réew mi rek, ay jeunesse bi ñoom ñoo ci alako, ñoo ci dee. Te loolu amul njëriñ. Te làmb ji ñoom ñoo ko war a sàmm ngir ne seen teraanga moo ci nekk.
Waaw, lu wër.
Te loolu moom mooy tax ba nga xam ne ku ci nekk war naa am benn prise de conscience ak benn message boo véhiculé avant combat bi, wax ak say supporters ba jàmm mën a am.
Lu wër.
Bu làmb ji am benn débordement violence. Te tamit maa ngi dénkaat jeunesse bi ne nañ bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci boori stade bi. Dégg nga, violence yi, sàcc yi ñuy def noonu, dégg nga, di agressé.
Bëri na.
Yooyu amul njëriñ, nañ ko bàyyi. Ndax réew mi Sénégal réewum jàmm la, te réewum moo xam ne lam ay kilifa diina ñoo fi tëdd. Dëgg-dëgg du rafet ci image u Sénégal ñuy gis loolu. Dëgg-dëgg lii daal bu dee mooy làmb ji. Dégg nga, ñi jiite sport bi war nañ cee jël yeneen mesure.
Ku ci mel ni ministre Matar Ba. Tarkal la.
Waaw, waaye ci li may wax ci làmb ji, làmb la joo xam ne làmb ju nar am tension la, du yomb. Te surprise mën na cee am. Waaw, surprise bu mag a mag mën na cee am. Waaw, parce que fi ñu foog ne daal foofu la, ki ñëpp gën a foog ne moom mooy daan, surprise mën na cee am bu mag a mag.
Mooy kat.
Voilà, lu ci mënte xaw, Tapha Tine moom maa ngi koy bàyyiloo xelam, na defaru bu baax. Waaw, su ko defut, dégg nga, combat bi du baax ci moom.
Tarkal.
Loolu laa ci wax daal.
Tarkal, jërëjëf, jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Diakham, International La Solution. Am na solo ci ponk boobu nga xam ne ci lañ tàmbalee. Acca, damay dox ñu wéyandi, waaye laata may ñëw ci question yi ñu yaatal ci, bu leen fàtte dinañ wax ci politique Sénégal ak ni muy doxe, ndax am na loo xam ne bëgg na cee yaatal bu baax a baax, rawatina marché bi nga xam ne amoon na tey. Acca, ci mbiram seet laay njëkkee, niñ ko waxee saa su nekk, ndax am na loo xam ne suñu borom dénk na la ci. Ñu ñëw ci li ngay seet ak li ngay seet.
Waaw, Alhamdulilah, seet Cheikh dafa di loo xam ne maanaam nit ki lépp lu muy dugg rek dafa war a gëstu mbiram ba xam. Muy baatin bi. Ndax seet nekk na loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganal na. Waaye def na ko it, santaane na ko ci loo xam ne taarix la. Dégg nga, ci bom bëggee labat muy Xadijatu. Dégg nga, loolu am na seet boo xam ne borom xam-xam def na ko. Mu boole ko ak Maysaratu ci njaay ma, commerce ba.
Waaw.
Loolu su fekkoon ne seet amutoon jamono boobu, konoon du mën a xam ne kii moom mooy doon yenent bu mujj ci yenent yi.
Leer.
Dégg nga? Waaye seet moo feeñal loolu, boole ko Maysaratu mu am màndarga yum gis ci moom. Moo tax nit ki lépp lu muy dugg it, ndax démb mooy tey rek, war nga kaa xool ba xam lan moom moo ci gën, tànn lu Yàlla muy listixaara.
Tarkalla.
Istixaara nag dafa am salaatu boo xam ne salaatu istixaara la. Bu la Yàlla mayee nga doon borom kurus, nekk kuy naafila guddi yi di def say lawraat yi, day bokk ci li ngay mujjee. Soo ko defee tànnuloo Yàlla, Yàlla dina la wan lu leer ci mbiri jaami Yàlla yi.
Tarkalla mu ngoog.
Dégg nga, listixaara nag ñu bëri ñoo ngi naan mën naa listixaaral ñu bëri, mais listixaar, dégg nga, mënoo listixaaral 100 nit ci benn guddi, loolu mënta ne.
Waa du kenn rek nga mën a fanaanoo.
Moo tax ñun duñu yem ci listixaara rek, dañuy def seet joni joni ci raml, dégg nga, dañuy seet ci yeneen façon seet yëpp. Waaye daal en tout cas ramli moom nit ñi xam nañ ñu ci seet joni joni boo xam ne, dégg nga, dañ ñuy boole ñu bëri ngir seet bu wër bi ñu seetal nit ñi. Nekkul dañ lay wax nit ku njool ka, nit ku, dégg nga, yaa ngi jàpp yoon wala sa yaram day diis di tatone, déedéet, dañ lay wax lu lay jëriñ.
Tarkalla. Di tatone. Tarkalla. Nga nekk fii ak bitim réew.
Waaw, nga ne fii ak bitim réew dañ lay wax luy jëriñ daal, loolu ñëpp xam nañ ñu ci.
Tarkalla. Mu ngoog. Jërëjëf, am na solo.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Baye Cheikh Tidiane, am na solo. Damay dox ba léegi wen di jàll ci yeneen ponk lu ci mel ni kaaraange ak ubbeeku dinañ ci ñëw, waaye damay njëkkee ci kaaraange, protection.
Waaw, kaaraange dama ciy sawar pour wax ci, ndax ñun séeréer lañ. Waaw, suñ cosaan, dégg nga, dama koy baamuwaat rek, ndax fa zakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Ñun suum loog lañ dëkk ginnaaw Foundiougne, dégg nga, mu nekk ne maanaam séeréer foo ko fekk lépp luy kaaraange fexe ba am blindé të, loolu ñoom du foyewuñ.
Loolu leer na.
Moo ma tax ci côté boobu ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Képp ku bëgg loolu su jokkoo ak ñun, ñun seen liggéey lépp fondement bi alquran la, ndax maa faratnaa fi kitaab min shay'in, alquran bawul dara, lépp loo bëgg rek seet ko ci alquran, dégg nga.
Tarkalla. Dafa leer. Tarkalla.
Di leen ci liggéey càngat yu mag a mag a mag yoo xam ne xàmb la. Képp koo xam ne bëgg nga kaaraange të ba képp ku la laal du baax ci moom, delloo yéene, soo jokkoo ñun ñu defal la ko ci loo xam ne xàmbu alquran la, tiini ba naasi yoo xam ne dañ koy takkaraar def ko ci lim yu takku, bind yu mag a mag, te day ànd ak sunguf tamit yoo xam ne ci gàncax gi la, yoo xam ne garab yoo xam ne képp ku ko xam buñ tuddoon tur wi da ngay xam ne lii ku koy laal, dégg nga, kenn du mën ci yow dara, du ayu làmmañ, du ayu pexe pexe noonu.
Ci kat. Tarkalla. Kon mu ngoog. Tarkalla. Kon mu ngoog, ñaan bu nit di war di fàggu, boo mën di fàggu rek lii di kaaraange waru ko fàtte, comme ni mu ko waxee saa su nekk, am la ko xam ne suñu borom dénk na ko ci.
Alhamdulilah.
Te képp ku ko soxla rek numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suuf barre d'écran bi, comme ni ma ko waxee saa su nekk, soo ko contacté dina jëflanteeg yow ci biir réew ak bitim réew. Acca ci mbiram ubbeeku dama fay dugg ñu yaatal ci bu baax, ndax yaa ngi ci def mbir mu doy waar aussi.
Wallaay wallaay, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne ubbeeku moom ak kaaraange mënuñoo dem bàyyi morom, ñooy ànd.
Bàyyi sa morom.
Ndax nit ki su fekkee ne tey ubbeeku na, am na bayre, am tur, wërsëg yomb ko te amul kaaraange, loolu amul njëriñ, surtout ci ndaw. Ndax amaana wërsëg weeg tur weeg yooyu yëpp mën na fee jógee rek ne Yàlla tere ñu ñeneen di ko jëfandikoo.
Lu wér.
Moo tax ubbeeku ñun dañ ciy liggéey loo xam ne wax ma la dara, mais dañ lay taal, da ngay tàkk, am tur ñu lay tudd fu ne, te du doon lool rek, mais da ngay ànd, da ngay am wërsëg, wërsëg woo xam ne, dégg nga, wu gaaw lay doon te dagan.
Tarkalla. Loolu am solo.
Loolu te liñ ciy liggéey alxuraan la, tur Yàlla la.
Tarkalla.
Moo tax côté boobu képp ku ci bëgg loolu, soo jokkoo ñun dañ la liggéeyal bayra boo xam ne mooy raw bu Yusufa.
Tarkalla.
Yusufa alayhi salaam, dégg nga, taaram bi ak bayreem bi, ñu bëri dañ foog ne moom moo gën a taaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonent bi moo ko gënoon a taaru foofu. Waaye kee taaram bi amutoon wegel, muy xëyba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taaram bi dafa amoon xëyba. Loolu mooy seen différence.
Tarkalla. Mu ngoog.
Alhamdulilah.
Acca ñu jàll ci beneen ponk. Laaj bi may laaj te doonte man nag bëgg naa ko, waaye sama mbokki ndaween yeeg ñi sant Jàllo xam naa ñoo ko gën a bëgg, ñi nga xam ne dañoo bëgg a riche.
Alhamdulilah, loolu ñoo ngi sant Yàlla, ndax ñun dafa bokk si ñaan Cheikh, moo ne képp ko aajoom dut faju rek, ñun bum ñu xam sax, wala bum ñu oo téléphone, bum fi ñëw. Moo tax ñoo ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla suturaal nañu ba nga xam ne lijaaba moo ëpp solo ci ñaankat, te ñun waxuñ ko ngir dara. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax kilifa lañ, dama koy wax saa su ne, waaye doomu kilifa lañ. Te sama waajur man bu góor moo doon wax ne loo xam ci làmmañ boo xam ne tudd na Yàlla ba tooy xepp ci tudd Yàlla, kon lu mu wax Yàlla defal la, Yàlla day def loolu.
Tarkalla. Lu wér.
Nga déggee si ne tuddkatu Yàlla la woon, ñaankat la woon buñ xam tamit, dégg nga.
Tarkalla. Lu wér.
Kon su boobaa loolu ñu ngi ci sant Yàlla. Ba nga xam ne dañ ciy liggéey loo xam ne jooni jooni la.
Tarkal.
Képp ku bëgg am alal joo xam ne maanaam macha allah, dañ lay lim ci millionnaire yi wala milliardaire yi, soo jokkoo ñun incha allah ñu liggéeyal la ko. Te liggéey bi du jël fan yu bëri.
Tarkal la.
Dégg nga? Te nekkut tamit ay fétiche wala sacrifice yoo xam ne da ngay joxe bakkan wala da ngay joxe say cër.
Amul benn sacrifice. Tarkal. Tarkal la mu ngoog.
Tur Yàlla lañ koy liggéey, alquran la. Ndax ñun Yàlla daf ñu dénk Cheikh tur woo xam ne maanaam mbóot moo xam ne kimiyaawu saada la.
Dafa leer. Tarkal la.
Ñu bëree ngi dégg tur bi nag, waaye yor ci bu wër boo xam ne loo ci bëgg a soppandiku ci alal def ko, loolu ñun ñoo ko yor.
Ki mu yaaw. Tarkal la. Kon mu ngoog.
Ñu ci sant Yàlla. Léegi nag loolu soo jokkoo ak ñun mu itteel la.
Kon.
Dégg nga, dinañ la utloo produit boo xam ne dégg nga soo ko utee ñëw dinañ la wàcceel xaalis boobu. Moo xam loo bëgg ci xaalis nag nu mu toll.
Tarkal la. Kon mu ngoog.
Incha allah dinañ ci liggéey tamit téere boo xam ne téere poche la.
Acca.
Xool naa ko waaye dañuy baamuwaat rek ngir jëriñ jaam Yàlla yi. Téere boobu suñ la ko liggéeyee, dégg nga, su fekkee yaa ngi koy def sa poche wala sa kalpe wala sa comptoir yow miy jaay commerçant bi, dégg nga, doo tàggoo xaalis.
Jaay ma jaay ma rek day dégg.
Waaw rek xaalis rek.
Tarkal la.
Waaw, da ngay bëgg di dagg buum gàcce yi incha allah.
Tarkal la mu ko. Acca, am na solo. Jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Diakham international la solution ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ nekkoon boobu ak léegi di yaatal ngir ñi nga xam ne safoo nañ site bi di taatan am lu ñu jëriñu bu baax a baax. Ni ma koy waxee saa su nekk, numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Képp ku ko ci soxla rek da nga koy contact, dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd. Acca, dama ñëw ci jaaro yi. Su ma nee jaaro yi bëri nañ nag, waaye jaaro boo xamante ne nii kii di Baye Cheikh Tidiane moo koy liggéey, am na lu ci nekk de. Ku ko mosut rek fexeel nga mos ko, ndax loolu rek moo ci am solo.
Waaw, alhamdulilah alhamdulilah Cheikh, ñu ngi sant Yàlla ndax jaaru yi ñu ci bëri ñoo ngi koy wax jaaru yi jaaru yi, waaye mbir mu nekk li alquran wax la rek, wa aatal buyuuta min abwaabiha, duggee leen néeg yi ci bunt yi.
Dafa leer.
Moo tax ñun jaaru yi dañ ci liggéey ñaari façon. Couleur yi tamit daf ci dépendre couleur yi, parce que nit ku nekk tamit am na couleur am boo xam ne moom moo koy taal, moo koy ibbi, moo koy jox wërsëg, moo koy am kaaraange.
Couleur yi am na ci solo, loolu daa wala leer.
Ñun jaaru yi ñuy liggéey, buñ la ci liggéeyal, moo xam bii la moo xam bii la, yëpp dafay ànd ak dégg nga musluwaay, maanaam kenn du mën ci yow dara të belende.
Tarkal.
Day ànd ak tamit ubbeeku, xaalis daf lay yomb, xaalis bu bëree bëri, dégg nga, yëpp noonu la mel.
Tarkal.
Bii tamit képp koo xam ne maanaam yow da nga bëgg maanaam fexe ba am kaaraange të ak wàllu commerce yi mag yi nga koy def, am tur, am chance, dégg nga, loo dugg mu sotti. Yooyu yëpp daal ñaari jaaru yi ku fexe ba jokkoo ñun am ko, dégg nga, te ni ñu koy liggéeyee ñun tur Yàlla la, alquran la boo xam ne maanaam xaatim bu ñuy dagg dugal ci. Nekkul ne maanaam dañuy ñëw rek defal la jaaru, xamoo yow lu ñu def ci biir, moo xam kayitu lan lañ jël def ci wala ay naxaate dafa bëri.
Rek bokkut. Lu wér.
Waaye ñun li ñuy wax, dégg nga, dañ ko teg ci lu wër loo xam ne lu ñuy liggéey la, loo xam ne képp ku ko takk rek diñ ci gis njëriñ ci lu gaaw nag.
Tarkal la.
Parce que dina am saraxam nag, sarax boo xam ne boo jokkoo ñun ci liggéey bi dinañ la ko génneloo.
Tarkal la.
Soo tekkee jaaru bi rek bal bi day tàkk incha allah.
Mu ngoog. Acca gars yi, jaaro yi bëri nañ nag, waaye man moom ku ma xam-xam ngeen ne xamewu leen ma ci caaxaan, loolu dafa leer. Jaaro yi di jaaro Cheikh Tidiane Diakham yi, acca képp ku ko ci amut rek mën ngaa jaayante pour nga am ko, donte soo ko wooyee rek di ngeen dina la wax lim koy liggéey. Ñaari jaaro la, mais bu ne daa am loo xam ne mu ngi dëxañoo ci biir, am na njëriñ ci biir pour ñi nga xam ne ki wuñ ko. Am na ñu fi jaar, kenn mënu di tudd tur, ay businessman yu mag, ay commerçant lañ. Fii nag kenn mënut a tudd tur, waaye nag fexe leen ngeen mos ko. Acca, dama ñëw ci feebar yi. Su ma nee feebar yi nag dama ciy jël lu tolloog ñetti feebar, mu di lii di néew kàttan, di ngóora, hémorroïde ak feebaru saytaane. Ñett yooyu bëggoon naa ñu waxtaane ci. Acca, ñu ñëw ci ngóora.
Waaw, alhamdulilah Cheikh, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ndax ñun maanaam Baye Cheikh Tidiane international la solution bi ngay wax nii, nekkul ñun ñoo ko tuddee suñu bopp, waaye tukki yi ñu tukki sous région bi ak feneen ak feneen ci bitim réew, loolu di jëflanteeg nit ñi, ay kilifa, dégg nga, ay ministre, ay borom ndomb tànk, xam ne dañuy jokkoo ñoom di leen dimbale.
Tarkal la. Macha allah. Tarkal la.
Loolu moo indi tur bi. Ba tax na mbiri néew kàttan boobu nga wax, dañ ciy dimbale ay kilifa, ay mag ñoo xam ne dem nañ ba am ay 60 ans, 70 ans, takk soxna su ndaw mënuñ ci moom dara. Xam nga loolu dafa yéeme, te loolu mag ñi bëgg nañ ko.
Waaw, yéeme na.
Boo jokkoo ñun bañ liggéeyal la liñ ci liggéey nii muy nduumaar bi, dégg nga, boo ko takkee takk rek nga koy def, dégg nga, moo ngi nii, waaw, muy caw di bi boo ko takkee rek ne, dégg nga, dara yàqut ko, du sobee, Ndax sëy moom, dégg nga, yaa ma gën a xam.
Ngoog. Yëkkatil ñu gis ko, mu ngoog de, nduumaar bi. Nduumaar mooy lan, mbonaat?
Waaw, mooy mbonaat bi, nduumaar mooy olof a koy wax.
Tarkal la.
Séeréer a koy wax. Mbiru séeréer la. Ci géej lay ne.
Tarkal secret ngoom.
Produit bi pour nga am ko sax yombut. Dégg nga, pour nga am ko yombut. Moo tax dafay yomb nekk en rupture. Moo tax may wax gars yi ne nañ gaaw bàyyi xel. Parce que mooy rab bi gën a mën a sëy. Day sëy 24 heures sur 24. Moo tax tey liñ ciy liggéey nii, suñ ko liggéeyee ba nga takk ko, yow di nga def ci lal bi ay minutes yu takku yoo xam ne doo gaaw a daanu. Sax soxna du la yebit.
Rawatina ndaw ñi nga xam ne ndaw ñi mënuñoo yàgg ci sëy.
Waaw, te yooyu li koy sabab bëri na. Lekk gaa ngi ci, dégg nga, foyee sa boppang ci, dégg nga, masturbation yu demee noonu. Waaye daal ku jokkoo ak ñun, loolu jàngoro boobu dañ na.
Waaw. Kon mu kooku leer na.
Incha Allah ñu ngi ciy liggéey tamit, dégg nga, sunguf bi muy produit bu am solo moom it, nga xam ne lépp bien naturel la, dégg nga, dañ ko ciy liggéey.
Yëg.
Moom it képp ku ci jokkoo ñun, dégg nga, trois sachets yi mooy traitement bi. Dégg nga, à base de ginger la, dégg nga, petit cola, loolu laa ci mën a tudd, waaye am na yeneen yu ñu ko booleet.
N'est-ce pas mu benn seconde.
Amul benn effet secondaire. Soo ko jëlee comme ni ñu la ko waxee, traitement bi du yàgg. Bu dee hémorroïde la, bu dee ndoxam siti la, bu dee néew kàttan la, wala koo xam ne daal maanaam mënoo si sa soxna dara, soo jokkoo ak ñun incha allahu ci lu gaaw dañ la ci dimbale. Incha allah ñett sachet mooy traitement bi.
Tarkal. Aja hémorroïde waaye feebaru saytaane.
Waaw, feebaru seytaan it, dégg nga, dafa sonal doomu aadama yi. Ndax jamono dañ toll foo xam ne nit ki day génn, dafa am waxtu xale bi war a génn ak jigéen, surtout jigéen gi nekk en état. Te yooyu nit ñi xamuñ ko, dañ ci war a bàyyi xel.
Wax nga dëgg.
Surtout dëkk bu mel ni Dakar dafa bëri rab, dafa bëri jinne. Loolu maa ngi bàyyiloo xel ñëpp, dégg nga. Su fekkee ne nag waxtu timis nit ki daf koy faral di dox ak njolloor yu demee noonu, maanaam seytaan yooyu daf lay yomb dugg.
Waaw.
Te su la duggee foo nga jokkoo ku mel ni ñun rek ñu mën koo dindi.
Dafa leer.
Ndax dafa am, dégg nga, ci alquran yoo xam ne mbiru seyaatin yi foofu nga koy jaar ba mën ko saafara. Loolu nag Yàlla ñun dénk nañu ci loo xam ne dañ koy boole, dégg nga, yi ñuy def mbiri séeréer yi sungu fi.
Mu ko
Boo ñëwee, dégg nga, am na suudu seytaane boo xam ne dinañ la ko wax nga suudu ko wala ñu suud la ko fii. Lépp lu ne ci yow dafay dañ, moo xam seytaane la, mbiru bëtal muy comme ni ñuy wax nit ku bon.
Waaw, bët làmmiñ.
Waaw, yooyu yëpp daal incha allah ko jokkoo ak ñun wala nga ñëw fi dinañ la ci dimbale incha allah ba nga am ci saafara.
Mu ngoog. Tarkal la. Kon aja bagage yaa ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di jàmbat feebar te xamu leen ban feebar la, rawatina ñenn ñi ngi waxtaane feebaru seytaane. Am na ci lii di ñaan yoo xam ne su ngeen ñëwee rek dina leen ci jox ngeen gis ci lii di tan bu baax a baax. Aja damay ñëw ci maanaam nit koo xam ne dafa bëgg a falu ci lu mu ci mën di doon nag.
Waaw, alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla. Ndax jamono dafa soxla loolu, surtout moment biñ toll. Nga xam ne ñoo ngi waajal, dégg nga, ay échéance yoo xam ne muy élection locale yi.
Moo xam ne local yi.
Di wax rek ne loolu nekk na ñun dañ siwu ci côté boobu. Yàlla ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax Saalum gi ma dëkk, ñun képp koo xam ne maanaam kilifa nga te di bëgg yenn ndomba tànk yi wala yenn soxla yu mag a mag yi, ñëwal foofu nga fekk ma fa sax.
Alhamdulilah. Il faut nga dem foofu. Dafa leer.
Ndax seen liggéey lépp rendez-vous la ak maanaam loolu ku ko ittewoo ñu ngi fa yor xamb yoo xam ne looloo ko tax a jóg.
Pour sangat rek.
Waaw, pour fan nit, dégg nga, waaye samp la ba kenn du mën ci yow dara.
Tarkal sangat fan la. Tarkal la.
Xeex bi lu mu bëri bëri, yow moom da ngay féetoo kaw rek. Moo tax loolu moo xam maire nga bëgg a doon, moo xam député, waxoon naa ko fi, dama koy baamuwaat.
Macha allah.
Ba ata président, dégg nga, soo jokkoo ak ñun, dégg nga, am na lu ñu lay liggéey loo xam ne dañ la ciy samp.
Tarkal
Waaw, liggéey yi nag bëri na façon, mën na doon gàllaaj, mën na doon tamit, dégg nga, tur Yàlla wu ñuy liggéey ci riyaada, liggéey ko, wala cangat goo xam ne, dégg nga, képp ku ko sangoo ci juróomi ñaari fan yooyu, dégg nga, yow li ngay xëccoo di nga ci jot.
Tarkal la.
Waaw, yow yaa ci jot.
Kon mu ngoog.
Te loolu ñu ngi koy liggéey ci alxuraan suratu Waaqiya, am ci garab goo xam ne dañ koy uti ci àll bi. Ñun am na nuñ koy liggéeyee ak suratu Mulk, waxoon naa ko fi.
Tarkal la.
Dégg nga, dañ ciy fal nit ba ci alf buyut, muy xaatim junni bët yi. Waaw, loolu daal ñun maîtriser nañ ko, xam nañ ko, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Tarkal la. Acca noob lan lay def ci nit ki ak lan mooy noob pour ñi nga xam ne dañuy dégg noob noob rek xam ci lu bëri.
Waaw, alhamdulilah, noob mooy noot rek. Maanaam nga am koo xam ne da nga bëgg ci moom dara, moo xam soxna nga ko bëgg a def, mu nga wax ak moom ba sonn mu të wala ay mbokkam të. Loolu foofu pexe bokk ci. Pexe googu nag alxuraan lay doon, maanaam nga fexe jël tur yi dugal ko, am nuñ ko dugalante ci xaatim wala ci saar woo xam ne wala ci aaya woo xam ne da ngay ibbi miim ya wala yu demee noonu, dugal fa ñaan ci, dégg nga, moo xam jigéen la wala góor la wala sa tubaab la, sa naar la, koy bëgg di liggéey moom, bëgg mu gën laa jox jë. Yooyu yëpp daal Yàlla may nañu ci loo xam ne Tamit ak jat ak fas.
Tarkal la.
Yooyu mooy nopp. Waaw, loolu nag loolu ku ci jokkoo ak ñun ñoo ngi ciy liggéey loo xam ne lu gaaw la, amul demal ma ñëw.
Tarkal mu ngoog. Acca kon mu ngoog.
Ñu si sant Yàlla bu baax.
Acca kon mu ngoog, suñu mbokki moodu moodu yi nga xam ne parfois dañuy am seeni xaw ma coro tubaab lay doon, xaw ma lu mu ci mën di doon, ñi nga xam ne bëgg nañoo nopp, mu ngi noonu, am na lu mu ciy def mbir mu doy waar. Waaye dama dellusiwaat ci mbiram papier di këyit nga xam ne ci mim réew ñu bëri ñu ngi ci yëngatu, muy xaw a tàggatémbe, waaye rawatina suñu mbokki moodu moodu yi, lan nga leen ciy baaxee?
Waaw, alhamdulilah, loolu ñoo ngi si sant Yàlla bu baax. Muy mbiru kayit, yàgg nañ di ci dimbale ñu bari ci diaspora bi, ndax boo ne kayit rek tukki la, wala koo xam ne dégg nga moo ngi sàkku dara ci mbiru njàngam wala yu demee noonu. Moo tax kayit dañ ciy liggéey, comme koo xam ne dafa bëgg dégg nga papier Europe, wala ku bëgg a tukki ne fii bëgg a tukki, boo jokkoo ñun dinañ la dimbale ci maanaam mbiru kayit loo xam ne Alxuraan lañ ciy def, dégg nga, ak tamit suñu mbiru cosaan loo xam ne ci lu gaaw dinañ la jox kayit yooyu ba nga mën a tukki.
Lu leer.
Moo xam ki ne bitim réew it bëgg ay kayit, réew mu mën a doon gën a jafee am kayit, soo jokkoo ñun incha allah ci lu gaaw dinañ la dimbale ci ñaan Yàlla ba nga am kayit yi incha allah.
Tarkal la. Tarkal la. Acca ñëwal ma ci mbiram xalwatu, ndax dugg xalwa doon na lu yomb?
Waaw, alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla. Xeloo yombut. Gis nga man sedde sax su may def émission damay ñaq, xataa kilim buñ taalee kilim. Loolu lu ko waral, dañuy sant Yàlla bu baax. Macha allah, xaraaratu la tur Yàlla yi ñuy liggéey la.
Waaw.
Waaw, loolu ñi ma dëkkat xam nañ ci dara. Moo tax xalwa nekk na loo xam ne dañ koy dugg lu bari sax. Saa yoo ñu gëjee gis wala ñu dem Saalum rek, ñoo ngi ci liggéey yu mel noonu. Moo tax loolu ku ko yittewoo soo jokkoo ñun, incha allah, moo xam autorité boo mën a doon ci nguur gi nga ne wala opposition nga ne, dégg nga, nga bëgg ak falu, looloo ci gën a gaaw.
Tarkal.
Ndax kurus, dégg nga, amul demal ma ñëw.
Kon kay yaa ngi
Ndax gis nga ñaan gu nangu mooy li ma la wax léegi ci ginnaaw rek. Soo tibbee suuf sax jox ko nit, aajoom faju.
tarkal
Waaye yenn yi dañ koy def ngir dimbale nit ki ci ngëmam. Gis nga sëriñ, li tax mu jëriñ la mooy foo nga gëm ko, nga gëm ko ba pare Yàlla may ko lijaaba ba lépp lu mu wax rek mu kii. Waaye loolu da ngay dimbale kii ñaanlu, jox ko ay kayit Alxuraan wala nga jox ko sunguf yooyu noonu pour dimbale ko ci ngëmam.
lu wér.
Waaw, waaye ñun toll nañ foo xam ne ma ne la hey, kum neex ñëwal, kum neexit weddil, waaye terewut ñun li ñuy def maanaam jamono moo seede na ñun résultat la ñuy def.
Tarkal dafa leer, mu ngoog.
Waaw,
Acca gëj a gis kook lëloom yu bëri nag, jàpp leen ne du am jot, ndax day dugg xalwatu yoo xam ne ñenn ñi ay kilifa lañ. Te xam nga ne ku ñëpp soxla moom pour nga yomb moom mënta nekk, da ngay jafe. Waaye acca fa may jeexale tey bokk na ci mbiram politique Sénégal ak ni muy doxee, lan nga ci mën a wax?
alhamdulilah, politique bi waxaat la ñuy def rek, ndax waxoon nañ ci te li ñu waxoon yëpp yaakaar naa Cheikh teg ngeen ci bët, àdduna teg na ci bët.
Lu leer, dafa leer nañ.
Waaw, kon ñoo ngi bàyyi waaloo xel nit ñi ci maanaam politique gu Sénégal, ndax politique bi toll na foo xam ne réew mi jàmm la soxla, te jàmm jooju dégg nga ñëpp ñoo ci war a bay seen war. Am na solo ci ay affaire maanaam charte de non violence ak yooyu noonu, yooyu yëpp am na solo, waaye dafa am lu ko gën a am solo, maanaam muy ne foofu rek dialogue am, ndax situation fu mu toll nii waxtaan rek moo ko mën a régler.
Ñu ñëw mu di juboo, waxtaan juboo
Te dialogue boobu kan moo ko mën a incarner? Maa ngi koy nuyu de passage, mooy son excellence président de la république. Na fexe waxtaan ak opposition bi. Su boobaa loolu mooy indi jàmm, parce que marche yi ñuy def nii yëpp, te tey marche am na, tey marche am na, parce que lu waral marche tey bi moom mooy démocratie dëgg-dëgg war nañ ko fexe jooyanti ko ci réew mi.
ba tey moo ci mujj. Waaw.
Justice bi, parce que justice bi ni mu demee dafa mel ni dafa tëddee njaaxaanaay, maanaam tëddeewul njaaxaanaay, maanaam justice kuma mu am ndey la ak mu amul ndey, te loolu baaxut ci am réew moo xam ne réewum démocratie la.
Pëcc xoo la, pëcc xoo njaax boor boor la am ndey.
Kon nañ góorgóorlu fexe ba nga xam ne justice bi bu mu am parparloo, bu fekkee ne maanaam waaye nguur gi ñoom ñoo def infraction, nañ leen ko condamné, waaye nañ leen tamit àtte comme ni ñu war a àtte ñi ne ci opposition bi wala citoyen lambda bi.
Ñeneen
Loolu moom mooy liy jëmale réew kanam, mooy mandu, ndax njiit dafa war a mandu. Dégg nga, ginnaaw loolu maa ngi bàyyiloo xel ku mel ni Ousmane Sonko, ndax nekk na koo xam ne dégg nga am na avenir ci politique. Waaw, waaye nag na gën a góorgóorlu moom it, ndax li may wax toujours saa su ne dama koy bàyyiloo xel ci entourage am ak tamit yenn communication bi.
lu am solo.
Na xam ne maanaam nit ñi am na fu ñu koy xoolee foo xam ne amatul droit def erreur. Te loolu maa ngi ko ci bàyyiloo xel bu baax a baax. Waaye incha Allah di wax ci élection locale yi, wax ne Dakar nekk na foo xam ne moom mooy bi ëpp solo ci élection locale yi. Képp ku ko gañe rek, dafa mel ni yow moom gañe nga combat bi.
Waaw, mu ngoog.
Waaye boobu it du yomb, parce que gis nga xëccoo bi diggante Diouf Sarr, dégg nga, ak Barthélémy Dias ak Doudou Wade ak ñooñu noonu, Pape Diop mi ko doonoon ba pare. Voilà, nekk na loo xam ne foofu li ma la ciy mën a wax. Waaw, foofu dina doy waar daal, surprise mën na cee am bu mag a mag. Waaw, waaye daal képp ku ko gagné, dégg nga, yow yaay nekk koo xam ne daal yaay moom Dakar.
Tarkal la.
Incha Allah.
Kon moom ñu bala am nañ kontaan teg mbégte, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di nuyuwaat àdduna beneen yoon, di gërëm ñëpp, dégg nga, di ñaanal Yàlla kilifa diine yi, kilifa aada yi ñëpp, Yàlla yàggal leen fi, may leen wër. Di leen jaajëfal 221 people, Cheikh Mouhamed. Yal na Yàlla yokk télé bi, Yàlla def ko mu doon télé bu mag a mag. Waaw, baraw France 24 sax, Yàlla mën na ko, tawul Yàlla. Lépp loo bëgg rek ñaan ko Yàlla. Waaw, jërë ngeen jëf, macha Allah.
Jërëjëf.